مولده معسم مبارك محترم، تعصيمه ينعتم على سوي التقدم.
رحمة للعالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين الذي قال: بعثت لأتمم مكارم الأخلاق، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu gën a sell, nuyu lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ziyaara ci guddi gu tedd gu màgg gi mu nga xam ne mooy laylatu mawlid nabi sallallahu alayhi wa sallam. Muy guddi goo xam ne yàgg nañoo dajee ci béréb bii di ko fàttaliku. Ñu ngi dagaan ci borom bi tabaraka wa taala may nu ñu teewee ko yeneeni at yu bari te ànd ak wér ak yokkute zahir ak baatin. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi nag ki nga xam ne mooy kilifa kër gi, Cheikh Alhaji Ousmane Cissé ak rakkam yëpp. Waaye ñu ngi ndokkeel bu baax ki nga xam ne tey bis bi wala guddi gi yàgg na ca sonn lool, ŋànk ko jiite ci ay rakkam, ba tey mu jiite ci ay doomam ak ay sëtam, te taxul mu teggi tànkam, muy Sëriñ Keeba Jóob. Yal na ko fi Yàlla gën a yàggal lool te may ko wér. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, Sëriñ Sam, ci taxawaay bu mat bi, bu rafet bi, muy taxawaay boo xam ne dafa ànd ak yëg-yëg. Yëg-yëg bi mooy lan? Mooy jëmm ji nga xam ne moo la yar, di sa waajur, te daan sonn ci biir yu mel nii, muy Sëriñ Mamour Cissé. Yàlla na suñu borom dolli ay leeram ak mboolem ñi nga xam ne nekk nañu foofa tey ci barzaq. Yëg-yëg boobu am na solo lool, ndax sàmm ndénkaan la. Su ko defee, ñu ngi la ciy jaay jëfal bu baax te di la ci ñaax, waaye di la ñaanal Yàlla mu dolli la ci kàttan ak xel ba mu gën a mën a wéy, gën a mën a yaatu, gën a mën a rafet. Ñu ngi ziyaare mbokk yi fi teew yëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi wax ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Guddi gii nag tey guddi la goo xam ne tàmm nañ fee daje comme nii. Te li sëriñ bi wax léegi, ñun ñëpp war nañoo am pas-pasub lu mu néew néew ñu fexe ba muy gën a dund. Sëriñ Moustapha Diop dinaay dégg léeg-léeg guddi gu jot mu wax ko fi, mooy ñun ñi fi dëkk ñëpp, bu fekkoon bu tàmbali jotee ñun ñëpp ñu ñëw, baax bi fees. Waaye loolu mooy të. Waaye ñu bàyyi ko xel ñun ñëpp rek, dëgg-dëgg loolu mooy tax béréb bi mën a dund. Fii ñu koy defee nag, béréb la bu Yàlla barkeel. Jërëb bii ñu toog, béréb la bu Yàlla barkeel, ndax dafa am béréb yoo xam ne Yàlla daf koy barkeel ba ku fa dem am barke. Am béréb yoo xam ne Yàlla su ko nammee barkeel dafay wàccee borom barke. Béréb bii nag suñu borom wàccee na fi njaboot Sëriñ Tuubaa gi yëpp, kon loolu moo ko jox barke. Guddi gi nag tey, xam ngeen ne mooy juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Du ñàkk sax bu ngeen di déglu ci rajo yi wala ci réseaux sociaux yi, Am na ñenn ci jullit ñi ñoo xam ne dañuy wax ne lii ñuy def te muy gàmmu, loolu bidaa la, maanaa jaaduwul ñu di ko def, ndax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko woon. Hadis rotal na ne alayhi salaatu wassalaam daf daan saxoo di woor altine bu jot. Bi nu ko laajee lan nga ci jublu, dafa wax ne ndax ci laa juddu. Kon kooku mi ngi doon màggal bis bi mu juddu ba bu agsee muy oor. Kon buñ ne yonent bi daawul màggal juddoom, dëgg-dëgg loolu wax la joo xam ne ki ko wax ci bakkan rek la ko teg, ak bugg a jaar diggante doomu aadama yi ak jëf ju sell ji nga xam ne ñu ngi koy def te bëgg yonent bi rek tax ñu di ko def. Su ko defee ñun nag dañoo am benn royuwaay bu mag, bu ko mate, bu xam, bu jub, bu jubal, buy gindee, muy ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Te moom de wax na ne taadimuhu bi sunnati yaxuuduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisin muazzami. Kon kooku moom dàqul màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye daf koo santaane sax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne boroom xam-xam yi dañuy wax ne bi Yàlla nammee amal àdduna, dafa sàkk ci leeram moom Yàlla, bind ci leeru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci biir leer googu nag mu bindaat ci lépp lu mu asusa, lépp lu mu amal, bind ci aljana, bind ci safara, bind ci ngelaw, bind ci asamaan, bind ci suuf, bind ci doomu aadama. Kon moo tax mooy abul bashar bil maana, moom mooy bàyyi bindeef yépp. Moo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon wax ne man maa njëkk ci ñi Yàlla bind, waaye man maay ki Yàlla mujjee yónni ci yonent yi. Kon mooy awwalul xalq, waaye mooy ki nga xam ne mooy axiru nabiyi alladi baasahu llahu fi ummatihi. Kon bi nga xamee ne ni nag Yàlla sàkk na leer googu, def ko fa mu ko def, denc ko fa mu ko denc, génnee ca la mu ca génnee, daf koy jaarale ci ay béréb, di ko jaarale ci ay béréb ba mu agsi ci waajuram wu jigéen soxna Aminatu bintu Wahbin radiyallahu anha, mu soog a juddu ci guddi gi. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu jiitu muy juddu, ndax juddu ak bu ñu la bëggee wax weer wi mu juddu muy rabiul awwal, te ñu koy wax weeru gàmmu. At mi nag bu ñu ko doon takk dañ ko doon tuddee amul fiil. Amul fiil mooy at mi nga xam ne benn buur bu saay-saay bu kàccoore boo xam ne ñu ngi ko doon wax Abraha, nekkoon ca Abasa, dafa doon gis rek naka jekk Kaaba gi nit ñi dañ ko daan màggal si, dañ ko daan aji lu jiitu lislaam. Ndax ñu dellu tuuti rek wax ndax lu tax loolu mooy Kaaba gi li taarix jàngale mooy tabax bi njëkk a wàcc ci kaw suuf, Yàlla yabal ay malaayika ñu tabax ko. Tabax boobu nag dafa dem ba jëmmi jamono sunu maam Ibrahima alayhi salaam, Yàlla may ko ñaari soxna, Hajara ak Zarata. Kenn ki jur doom ju ñuy wax Ismaayil, kenn ki jur doom du ñuy wax Isxaaq. Mu daldi jël Ismaayila ak yaayam ci ndigal loo xam ne sunu borom moo ko ko jox, mu yóbbu leen Màkkatal Mukarram, booba fekk kenn dëkku fa. Bi mu leen yóbboo foofu bay wan ko gannaaw, soxna si daf ko ne lii nga def lu tax? Mu ne ko sama borom moo ma ko digal. Mu ne ko kon demal, Yàlla mi la ko digal du ñu bàyyi ñu tumuranke. Ibrahim moomu nag moom la Yàlla digalaat mu beesalaat tabax ba. Alquran wax na ko, Wa iz yarfau Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Mu ne fàttalikul bi Ibrahima doon yëkkatiwaat ponki tabax bi ànd ak doomam jooju ñuy wax Ismail. Kon Ibrahima moo tabaxaat Kaaba gi gannaaw loolu. Kaaba googu nag moo tax nit ñi daan ca dem saa su ne, at mu ne ñuy dem di ko ziyaara ji, di ko aji. Ba bis nag buur boobu ma waxoon sànq muy Abraha, mu gis na daal mbooloo mi nga xam ne at mu jot ñu romb ko fi dem, mu bëgg a xam fi ñuy dem ak lu ñu fay wuti. Biñ ko xamalee ne Makkatal Mukarrama la ñuy dem te dañuy defe aj ci Kaaba gi, dafa wax ne kon dina tabax Kaaba goo xam ne dafay bëgg nit ñi bàyyi Kaaba gële di ñëw ci Kaaba gi mu tabax di ko aj si. Bi mu tabaxee néegam boobu nag, tuddee ko ajukaay, te forcé nit ñi pour ñu ñëw fa, waaye sunu Borom dogal nit ñi nanguluñ ko. Mu ne kon li muy def mooy dafay dem jéem a toji Kaaba gële, ndax moom defar na Kaaba ga pour nit ñi mën a ñëw jiggi mu defar. Bi nga xamee ni ñëw na def ab armeem, daal di duggee ci arab yi xeetu ngànnaay wala xeetu xeexukaay yoo xam ne arab xamu ko, ndax arab li mu xamoon mooy booy xeexi guerre da ngay wut ay fas ak i gëléem. Moom nag ay ñay la wutoon, tàggat leen, ut soldaar yu bari, kenn ku ne war aw ñay, yor sab xeej, ñu ñëw pour song si Kaaba gi, song si Makkatal Mukarram. Bi nga xamee ni loolu am na, Abdul Muttalib fekk booba amoon na ay gëlémam yoo xam ne dañoo génnoon di sàmmi. Abraha moomu jàpp gëlém yi. Bi Abdul Muttalib ñëwee bëgg koo gis, ñu daal di ñëw ne ko sangu waa Makka de moo la bëgg a gis, ne dalaa soxla. Daal di ko wax Abdul Muttalib mooy kan. Biñ ko ko waxee, mu daal di ko ne kon na agsi. Bi mu ñëwee, Abdul Muttalib agsi ne ko sama gëlëm yii nga téye de laa soxla woon, moo ma tax a jóg ngir bëgg see jot. Mu ne ko yow daal foogoon naa ko am personnalité nga, ko am solo nga, waaye ndekete yow amuloo solo, ndax man li ma tax a jóg ëpp na gëlëm yi nga may laaj. Seen néeg bii laa bëgg a màbb toj ko. Ma foogoon ne mbiru Kaaba gi nga may waxal, ngay wax waxi gëlëm. Mu ne ko waaw, man gëlëm yi laa moom, waaye inna lil bayti rabban yaxmihi. Kaaba gi moom am na beneen borom boo xam ne moo koy aaral boppam. Man li ma moom laa lay laaj, Kaaba gi ma bàyyee ko ak borom tabaraka wa taala. Bi mu ko looloo tax yonent bi nag ci at moom ba mu ca juddoo, ñu tuddee at mi atum ñay ma, amul fiil, atum ñay yi. Xare boobu nag fa mu mujj, Alquran moo ko nettali. Yàlla dafa wax ci Alquran ne baada auzu billahi min shaitan rajim, alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijjil fa ja'alahum ka asfin maakul. Mu ne Muhammad, xanaa jógoo, xanaa xamoo naka la sa borom def ak gaa ya waroon ñay ya? Ñoom seen pexe yépp dañ ko doon def ci sànkute, ndax ba ñu jëwee Yàlla ne damaa yebal ay picc, ñu jël ay doj yoo xam ne dafa am tooke, di leen ko toqalal ci seen bopp yi, te kuñ waddal benn xeer bu ndaw ci sa bopp bi rek, mu boole la yow ak ñey wi nga waroon faat la. Mu ne ñey wi Abraha waroon dong moo mucc. Li tax mu mucc mooy ñey la woo xam ne moomu ko woon, te suñ borom bëggoon mu delloo ko borom, moo tax ba mu wàññeekoo moom kese la xeer wa rey, waaye ñey wa reyaale wu ko. At moomu nag ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ ci jamono. Muy at moo xam ne at mu métti la woon ci ñoom bi, ndax bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw, fekk na booba arab yi Xamuñu leen woon ci mbirum diine. Liñ leen xamoon mooy def commerce, wane ak njàmbaar, wëy, xeet yu mel noonu rek moo nekkoon seen mbir, ci lañ siiwee woon. Yonent yi Yàlla wàccee yëpp, dañuy wax ne Ismaayil mi nga xam ne mooy maamu yonent bi, mooy maamu arab yi, waaye ñi ci ëpp ñëpp waa bani Israël lañ. Looloo tax bi ko Yàlla wàccee moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yónni ko, bani Israël dañoo wax ne déedéet, beneen yonent bu génnee feneen, rawatina ci arab, ñoom kooku duñu ko gëm. Bi nga xamee ne nii loolu am na, Ismaayil nga xam ne mooy maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom ba mu ñëwee Makka ak yaayam moo fa nekk tey ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ci ay sëtam. Waaye maamam ji gën a jegeñ nga xam ne moo jur baayam di Abdul Muttalib. Abdul Muttalib, lan moo tax ñu tuddee ko Abdul Muttalib te mu tudd Shaybat al Amd? Abdul Muttalib dafa am bis mu ànd ak Muttalib baayam, di xale bu góor boo xam ne ku ko gis rek di nga xam ne am na lu mu àndal ci ay leer. Bi nga xamee ne yahud yi kar nañu ko ngir bëgg koo rey, ne ko sa doom jii de moom faw dañ koy jël rey ko, ndax liñ ko gisee nii daal ci màndarga yañ xamoon ci suñuy téere, boo moytuwul ki ñuy wax ne mooy nekk yonent bu mujj ëllëg moo koy jur si. Abdul Muttalib daf leen wax ne kii du sama doom, sama jaam la. Bi mu nee sama jaam la nag, ñu di ko ooyee jaamab Muttalib bi. Loolu moo saxal turu Abdul Muttalib. Kon mel na daf ko làqatu woon tur wi ngir bëgg mu mucc ci loxoy noon yooyu nga xam ne ñu ngi ko bëggoon a fexeel. Abdul Muttalib moom nag, Yàlla dafa dogal ci njëlbéenam bariwul woon ay doom, waaye moom moo toog bis sunu borom ne ko demal nga gas teenu Zamzam. Zamzam nag mi ngi amee woon bi Ismaayila nekkee foofa, yaayam di yéeg ci kaw doj yi ngir di séentu ndox mu mën a naan, nandal ci doomam. Diir boobu la Ismaayila ndox ball ci ay tànkam. Ndox moomu nag ñoo moom la ñuy wax Zamzam. Zamzam li muy tekki ci seen làkk mooy luy dox, ndox mi ball di ñëw, mu naan ko dalal, dalal ndax ñu mun laa jëriñoo. Loolu moo indi baatu tur wi Zamzam. Zamzam boobu nag nga xam ne ca jamono boobu la woon, mu dem ba raaf ba kenn xamatul fu mu ne. Sun borom wax Abdul Muttalib ne ko demal nga gas ko. Mu jaaxle lool ndax xamul teen biñ koy gasloo fan la nekk ci kaw suuf. Waaye Yàlla jox ko ay tegtal yoo xam ne ca lay xamee fan la teenu Zamzam bi ne. Ba mu ko xamee di ko gas, ba ko ko fa romb sax ne ko ana looy def fii? Mu ne teen bi ñuy wax Zamzam laa bëgg a gas dekkalaat ko. Dañ koo xamaloon na ko yow dafa mel ni dangaa xaw a wéradi, ndax teen boo xam ne ba mu fi am juddoogoo, soo ñëwee ne moom nga bëgg a gas, loola ak manqué xel rek la. Mu daldi nekk ca, nekk ca ba Yàlla dogal teen bi bënn, Zamzam bi tàmbali génn. Waa Màkk yépp nag ñëw song ko, ne ko dëgg-dëgg duñ la bàyyee nga jagoo lii, su ëllëgee mu nekk loo xam ne saw njaboot rek ñooy moom tur woowu, xanaa dañu naan waa Màkk yépp ñoo ko bokk. Mboolem Bani Hashim, mboolem waa Quraysh, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo bënn teen bi. Foofee nag la Abdul Muttalib ñaan boromam pour mu may ko ay doom yu góor yoo xam ne saa su jógatee ñu jóg, saa su amatee soxla ñu ànd ak moom, saa su meree ñu jóg jàppale ko ca lam nekk. Doom yu góor yooyu nag, ba mu koy ñaan boromam, daf caa boole woon ne su ko ko Yàlla mayee, dana rey kenn ki jaamoo ko borom bi tabaraka wa taala. Doom yu góor yooyu nag, bi ko ko Yàlla mayee, Abdullahi mi nga xam ne moo jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, dafa nekk fukkeelu doom ji nga xam ne moom la war a génnee jox def ko zakat, moom la war a génnee ngir rey ko, nga xam ne mooy li mu ñaanoon borom bi, suñu borom tabaraka wa taala defal na ko ko. Abdullahi moomu Bi mu demee ba nekk xale lu góor, Yàlla dafa fàttali Abdul Muttalib lam diggante woon ak boromam. Léegi kat li nga sàkk woon defal nañ la ko, li nga digge woon ne soo ko amee danga ko def, kon yow itam demal nga rendi sa doom ji. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko tuddee Ibnu Zabihayni, may sëtëb wala doomu ñaar ñi nga xam ne kenn ku ci nekk amoon nga ndigal ci sa waajur pour mu rendi la, muy Ismaayil ba Yàlla waxee Ibrahim pour mu rendi ko, mu nangu. Ba mu ko bëggee rendi, Yàlla wuutal fi tabaski. Ka ca topp mooy Abdullahi mii bi nga xamee ne nii moom itam war na koo rendi, waaye mu def li ñuy tuddee wantale. Te loolu mu ngi jëlee xalaat boobu ci xam-xamu labbe yi fi nekkoon. Ndax bi mu ko bëggee def, arab yi dañ ko ne loolu du ñu seetaan nga def ko, ndax soo ko defee bu ëllëgee képp ko amati 10 doom rek dafay jël fukkeel ba rey ko, te loolu ñoom nanguwuñ ko. Ñoom liñ xamoon kay te nangu woon ko di def mooy ko am doom ju jigéen moom mën nga koo suul, mën nga koo rey, waaye doom ju góor moom da nga koy fonk mu nekk fi. Moo tax Yàlla waxoon ne wa iza bussira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazimun yatawaara min alqawmi min suui ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turabi alla saa ma yaxkumun. Alquran waxaat na ne wa iza al mawudatu suilat bi ay zanbin qutilat. Bu ëllëgee buñ leen laajee seen doom yu jigéen yi ngeen doon rey, ñoom ban bàkkaar lañ def ba tax ngeen rey leen? Mu ne buñ leen ko laajee ëllëg yowmal xiyaam du ngeen am dara lu ngeen di tontu. Moo tax Sidna Omar radiallahu anhu dafay wax ne gannaaw bu mu nekkee lislaam ci lislaam, li ko gën a métti bu ko xalaatee mooy doomam ju jigéen ji mu doon suul, te ba muy gas pax mi ngir suul ko, doom ji xamut ne moom la baayam di suul, waaye suuf si takk ci sikki mu baay gi sax mu ngi ko koy faxasal, te fekk moom lañ bëgg a suul ca pax moomu. Nee na looloo ko gën a métti ki lim def ci jamono jaahiliya. Bi nga xamee ne nii Abdullahi moomu toll na foofu, moom itam ñu wantale ko. Biñ ko wantalee ci ay gëlëm, ba Yàlla dogal gëlëm ya mat 100 gëlëm, ñu rey 100 gëlëm ya soog ko fee bàyyi. Loolu moo tax ba tey ci lislaam képp ku rey nit te tayoo ko, diye jiñ lay laaj mooy 100 gëlëm. Gis nga ne kon kee dañ ko jotee woon am xar muy tabaski, kii gëlëm yi ñu ko jotee woon mooy diye ji nga xam ne moom la sharia di teg képp ku rey nit te tayoo ko. Kon gis nga ne kenn ku nekk ci ñoom rek am na loola jot. Abdullahi moomu nag gannaaw bu muccee ci loolu, dem ba leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ ci jëmmam, toll na jamono dañuy wax ne jigéeni Màkka yi ku ko ci gis rek danga ko naan mën naa laa jox 100 gëlëm yi ñu la jotee woon ngir nga takk ma wala boog nga jaxasoog man benn yoon. Yàlla dogal mu dem ba yàgg ñu wutal ko soxna sii ju baax sii ñu tuddee Aminatu bintu Wahbin. Amina moomu nag moo jur ku tedd kii sallallahu alayhi wa sallam ci bisub altine 12 ci weer wii ñu nekk muy rabiul awwal. Judd googu nag ba nga yonent sallallahu alayhi wa sallam di gane jamono, xar baax yu bare bare bari da caa feeñ, ay kéemaan yu bare bare bari da caa feeñ. Soxna Amina nee na jamono bi nga xamee ne nii moom la ëmb ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam, mboolem yonent yépp ñëw nañ di ko ndokkel si, di ko wax ne ko yow yaay ki nga xam ne yaa ëmb xayrul alamin, ki gën ci bindee fi mu ngeen yow. Bi nga xamee ne nii juddu na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ca kéemaan yi nga xam ne Sëñ Tuubaa wax na ko, lahu xawaariq, lahu min al xawaariq ma aha wala yaji wala yelli laiq fadlan min al kasa. Kon mais am na ci ay xarbaax yoo xam ne ña jiitu woon amuñu ko, ñii ñëw ëllëg it kenn du ko ci am. Mu ne waaye loolu ngëneel la gu ko Yàlla defal. Nee na keroog ba mu feeñee jamono, iwaanu kisran sadaa li ajli hawlin itaraa min nuuri afdal Dégg nga, nee na keroog ba mu feeñee jamono, pale waa Kisra ba dafa xar ngir leerug yonent bi nga xam ne moo ca gaar. Mu ne keroog it waa Kaysar ñu ngay seen taaxi Màkka ya. Nuurun azimun qad yara bihi qusuuru Qaysara man kaana fi ummi alqura makkata xayrul xurum. Nee na loolu am na keroog. Nee na keroog ba yonent bi juddoo, Sëñ Tuubaa koy wax, nee na keroog la Yàlla tàmbali di jël ay jum biddiw yi di dagg di ko sànni seytaane yi ci sa asamaan, ndax dootuñu mën a jegeeti. Moo tax jinne yi jaaxale woon nañ sax, ñu naan daal ñu defum ne nii li ñu jaaxal mooy ñu ne kenn ci ñun mënatu la jege ci asamaan si, ndax inna lamasna samaa fa wajadnaha muliat harasan sadidan wa suhuban wa inna kunna naqudu minha maqaida lis-sam'i, waaye fa man yastami laana yajid lahu shihaban rasada. Ñun de kenn ci ñun mënatu la fexe ba laal asamaan, ndax ku ko def da nga fa fekk ay jum yu tàng jéer yu lay dàq. Suñ tooguwaay yiñ amoon mënatuñ fa àgg. Moo tax jamono yi ñuy gëm jinne yi dañuy daanu saa su ne, ndax jinne yi amatuñ benn xibaar, ñàkk nañ ko depuis booba. Xibaar yi ñu la jox rek xibaar naxaata la. Su ko defee loolu yëpp mu ngi xew ci juddu gi, keroog guddi gi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ jamono. Borom téere siira yi nee nañ guddi googu képp koo xam ne fekk na la nga tëdd ci lal, keroog lal ba daane na la, ne la ki gën ci yàlla, ki gën ci bindeef yi, jamono bii may wax ak yéen mi ngi tëdd ci suuf, foroguñ ko, kon kenn warta tëdd ci kaw lal. Bi nga xamee ne nii loolu am na ci guddi ci jooyu yëpp mu ngi am ci juddu gi, ci bis guddi gii nga xam ne ci la juddoo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee loolu nga xam ne moom la ko Yàlla defal moom Muhammad alayhi salaatu wa salaam, ci guddi gii nga xam ne ci la feeñee jamono, amul benn doomu aadama boo xam ne sunu borom may na ko loolu. Ni ko Yàlla mayee woon ca cosaan, mu nekk leer gu sell goo xam ne ci borom bi rekk la jógee, noonu la ko Yàlla defalaatee nii ci juddoom, mu jaar ci juddu wen woo xam ne moom rek la ko Yàlla jagleel. Moo tax bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay sabab nit ki am cofeel ci borom bi tabaraka wa taala. Xam nga dara ji Yàlla jox yonent bi ba yéegal ko ci boppam, moo tax moom sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne bu ngeen bëggee Yàlla man ngeen di topp, su ngeen ma toppee Yàlla bëgg leen. In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah. Moo tax loolu dañuy delluwaat ci ñi nga xam ne dañuy wax ne nit topp doom, nit kenn du ko topp parce que nit ki mënalu la dara wala nangam ak nangam. Kon loolu la tax, lu tax yonent bi Yàlla yónni mu ne su ngeen bëggee Yàlla topp leen ma, su ngeen ma toppee Yàlla bëgg leen. Te yonent boobu moo waxoon ne al ulamaa warasatul anbiya. Kon ñi ko fi wuute it taxawaay boobu rek la ñuy taxaw, ndax dañuy wax ne nit jaam bi diggam ak boromam faw mu nekk indirect, am jaaruwaay. Jaaruwaay boobu la muy jëriñ mooy fexe ba jokkale la ak Yàlla mi la tax a jóg ci moom rek la, waaye amul sañ-sañu sax yow yemale la ci boppam. Waaye mënuloo nekk en direct sa digg ak sa borom, ndax Yàlla tànnoon na ci kenn ba pare, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, def ko muy bunt. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ñaari waxam ya ne, moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ñaari waxam ya ca benn bi mu ne Yàlla omat na ma, omat, dallani Allahu ala Muhammadin wa qaadani Muhammadun li samadi. Fekkoon na mu ne dallani Allahu ala Allahi bila tagarrurin wa umri taqabbala. Kon loolu day wane ne rek jaaruwaay dafay am, waaye jaaruwaay bi dafa mel ni pour am benn jubluwaay rek la, muy borom bi tabaraka wa taala rek. Ndax dallani Allahu ala Allahi, dallani Allahu ala Muhammad wa qaada Muhammad samad, mooy ba tey mooy delluwaat ala Allahi rek. Su ko defee, Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla jox darajaay képp koo xam ne bëgg nga ko wala nga topp ko, loola day tax nga am cofeelu sunu borom. Bi nga xamee ne nii moom itam juddu na, fekk balaa moo juddu nag ñu fàttali leen ne way juróom ba Abdullahi wàcc na liggéey bi yonent bi amee 6 weer ci biiru ndeyam. Bi Abdullahi moomu gaañoo ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu, wax nañ ne Abdul Muttalib maamam moo ko tuddee Muhammad. Bi ñëwee ne ko Aminatu am na doom ju góor, daf ne sammaytuhu Muhammadan, tuddee naa ko Muhammad. Bi nga xamee ne ni dem naa dema dem ba fa ñu jaarale ko fi nga xam ne fa lañ aadawoo di jaarale doom yi nga xam ne dañuy judd ci Makka te ñu di leen utal ay nàmpaluwaay, béréb bu ñuy nàmpee ji. Fekk na ñi nga xam ne dañoo dëkkee ci biir kaw ga dañ daan ñëw ci biir taax boobu di Makkatal Mukarrama di fi wut si ay doom yoo xam ne dañuy bëgg ku leen nàmpalal seen yaay, ñu fay la. Loola moo ko yóbbu ci loxo Xalimatu Saadiya. Xalimatu Saadiya moomu yóbbu ko këram, nàmpal ko fa 2 at. Yàlla dogal mu delloo si ko, ndax loolu la waxante woon ak way juram. Li nekk ci yoon wi yëpp dañ koy tënk rek, waaye ba mu ñëwee delloo si ko, daf ko ne 2 at yi ñu waxante woon de mat na, waaye damay sàkku nga joxaat ma doom ji, dénkaat ma ko ba ci kanam. Mu ne ko loolu kay duñu ko bañ, yóbbu ko, ndax yow mi ko nàmpal 2 at miin na la ba pare. Lu tax Alima waxoon loolu mooy dafa gis ne bi Muhammad ñëwee ci këram sallallahu alayhi wa sallam, dafa gis ne kër gi dafa am barke lool. Waaw, lépp lu nekk ci kër gi rek dafa am yokkute. Loolu taxoon mu bëggaat yonent bi dellusiwaat ci këram. Waaye bi mu ñëwaatee ci këram nag, mu am ab diir ndek sunu borom am na lu mu bëgg a def ci moom. Xam nga ne Yàllaa ngi naan alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka allazi anqada zahrak. Bi nga xamee ne nii Yàlla yabal na ay malaayka ñu yor jëmmi nit, fekk ko ci àll bi mu am nag ay ndaw di sàmm ay gàtt, ñu dàq leen mel ni ku wala boog ñoom ñu gis leen, ñooñee daw tiit. Yonent bi ku Yàlla mayoon fit la, daawul ragal, daawul tiit, du daw. Ñu jàpp ko, tër ko, ñooñu ñëw ne yonent ñëw wax Alima ne ko sunu mbokk ma de am na ñu ko jàpp ci àll bi. Bañ dajeeg moom, yaram wi tayal, mu soppee ko ci xar kanamam, mu daal di jaaxle ci moom, tiit, daal di jàpp ne kon doomam jiikat muy doomu jàmbur ji mu yore, ba moytuwul am na lu nar a feeñ ci moom, te loola mën naa nekk loo xam ne du ko neex bu feeñee ci moom ci biir këram. Mooy jàpp na rek comme ni ñu koy waxee, dafa am lu mu àndal. Xam ngeen ne ku tedd ki Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu ci ndawam noonu la ko noonu la meloon, ba way jur bu jigéen wi ko jur sax loolu la doon wax. Da ngay dégg Cheikh Moussa Ka di wax ne da daan woolu ay jabar ak naan jooju doom damaa waar, te naa ko doom demal banu fi soxna see doyug waar. Mooy daf ko doon, mooy jàppee ko rek naan du nit, ndax léeg-léeg jigéen dana am doom joo xam ne mën naa mu ngi wéet naan kii kay Yàlla na ko Yàlla jële samay loxo, mooy jàpp ne du nit rek, kon coono kese nga ciy am. Bi loolu amee mu delloo siwaat ko nag, mu ne ko lu xew? Mu ne ko dara. Yaay ji ne ko lu xew? Mu ne ko dara. Mu ne ko ah kay, wax ma li xew, ndax barki Dembo Njaay nga ma ñaan ne naa la ko jox, yàggul dara nga indiwaat ko, am na loo ci gis. Mu soog koo nettali lim ci gis, ne ko dama ragal ne daal dana am ay jinne. Mu ne ko sama doom ji ragal naa ci lu nekk ba mu des loolu, kii jinne du ko jege, jinne du ko yàqal, jinne du ko laal. Noonu la ko fa bàyyee dem, mu nekk ak waajuram woowu wu jigéen woowu, soxna Aminatu, moom itam Yàlla dogal mu wàcc liggéey ci 6 atam. Mu dese maamam Abdul Muttalib ci 8 atam, moom itam mu wàcc liggéey. Mu dese baayam Abdul Ala Abdul, mu dese baay Abu Talib mi nga xam ne mook baayam Abdullahi ñoo bokk, mu nekk ak moom, nekk ak moom ba Yàlla dogal ñu yónni ko, mu nekk koo xam ne moom lañ Yàlla wax ne ko yónni naa la ci nit ñi, demal nga jottali leen woote borom bi tabaraka wa taala. Waaye mbokk yi, bi yonent bi tàmbalee woote nag, fekk lu jiitu loolu ku ñu wóolu woon la. Xam nga turam wii di Al Amin, biñ ko koy tuddee booba kenn yónneegu ko.
Waaye amoon kóolute ci moom, nekkoon nit ku wóor koo xam ne bu looy dénk sax moom nga koy dénk. Loolu moo tax ñu tuddee ko al amin. Loolu moo ko yóbbu sax bi mu waree bëgg a liggéey, ñu boole ko soxna sii di Xadijatu bintu Xuwaylid, mu jox ko bagage muy dem di commerce gi, di dem saama ka ñëw. Loolu kóoluteem moo ko ko mayoon ak cawarteem ak nangoo liggéeyam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bëggoon jëriñ aw nit la, bu àndoon ak i saabaam sax, suñ bokkee dara dafay bëgg bu ñëpp defee mu def. Loolu jàngale la, jàngale boo xam ne ak woyof lay jàngale ci képp koo xam ne dangaa nekk njiit ci béréb. Moo tax Yàlla waxoon ko ne: walaw kunta faddan galiza alqalbi lan faddu min hawlika faafu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri. Moo tax yonent wi Yàlla ne ko: yow bul tàng xol, bul di gaaw a mer, ndax soo ko defee ñi la wër di jëriñu ci yow dañ lay daw, te buñ la dawee duñ mën a jëriñu ci yow. Moom bëgg gi mu bëggoon di jëriñante ak ñu ngi ko Yàlla booleel, demoon na ba bis dafa am bis mu ànd ak saabaam, ñu am benn gàtt bu ñu leen jox. Kenn ci ñoom ne: bàyyil ma rendi ko. Kenn ne: ah, man de buñ ko rendee maa koy fees. Kenn ki ne: man de buñ ko feesee maa koy togg. Sallallahu alayhi wa sallam ne: man maay taxani matt miñ koy toggee. Bi nga xamee ni ànd naag Abubakar Sadiq radiallahu anhu ca gàddaay ga it, fekk Abubakar Yàlla yar ñaari gëlëm yu baax yoo xam ne bi ko yonente boo waxee ne ko na waajal tukki mi ñuy waaj a def, dafa jël ay gëlëm yeew ko di leen yefalaale, ndax xamul tukki mi fan ak fan la ak lan ak lan lañ war a doxi. Bi nga xamee ne yoon woowu taxaw na, sala Abubakar dafa indi ñaari gëlëm yépp jox ko yonent bi, ne ko: ñaari gëlëm yii de dama leen a yeewoon, wuddu leen di leen waajal ci yoon wii ñu nekk. Bii jox naa la ko, bii jël naa ko. Yonent bi ne ko: waaw, dinaa ko jël de, waaye ci njëg laa koy jëlee, mooy dama koy jënd mentam. Kon gis nga ne ku doon jàngale la ak njëriñ, waaye ku doon jàngale ak woyof la, ku doon jàngale ak maandu la it nag. Dafa am bis mu toog ci kanamu ay saxaabaam, benn yahud daal di ñëw fekk ko mu toog rek, mu poñe ko, poñe ko, yëngal ko, ne ko: fay ma sama bor bi. Mu ne te fekk booba bor bi ko yonent bi jox leb, àpp bañ joxante woon pour mu fay ko ko ma ak seegul, waaye mu ne comme mi ngi toog ci kanamu ay taalibeem, xaaral ma song ko foofu ndax amel na ma. Seydina Omar radiyallahu anhu daal dina bëreet jóg, rocci jaaseem, ne ma ko tedd ki sallallahu alayhi wa sallam: ndax dooma digal ma dagg baatam bi? Mu ne ko: déedéet Omar, kii danga koy wax ne ko na rafetal nu muy fayee koo. Mayit nga wax ma ne ma naa fay, naa góorgóorlu fay yëfi jàmbur. Nee na ba mu waxee loolu, yahud ba def ko ne ko: dëgg-dëgg dama doon seet sa jikko, waaye ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Kon kooku jikko ju rafet, jikko yonente bu wax moo ko dugal ci lislaam. Yërmaane ji nekkoon ci moom moo taxoon Yàlla waxoon ko ne: laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim. Benn waay boo xam ne ndaw la lu jógee fi yéen, moom la leen, moom moo leen dikkal, waaye kooku de duut ku leen di sonal, te ku xir la ci seen mbir, te ku am ñeewante la ci yéen, waaye ku am yërmande la ci yéen. Bi nga xamee ni mu ngi def wooteem boobu, ñu di ko lor, lor yooyu ñu di ko lor, nga xam ne suñ borom demoon na ba wax ko ne ko: soo sàkk woon ma dajale asamaan ak suuf raafal yéefar yi nga xam ne ñu ngi lay sonal, dafa waxoon ne: déedéet, suñ borom, ñii dañoo xamul, amaan na danañ jur ñoo xam ne danañ gëm. Loolu yépp wane ak yërmandeem ak rafet gu wooteem rek la woon. Am na bis ci mettit yooyu nga xam ne ñu ngi ko koy wan, Abu Jahlin, noonu lislaam bu rëy boobu, daf ko fekk bis ci Kaaba gi muy julli, mu ñëw rek xaar ba mu sujjóot rek, mu dëgg ci xooj mi, bës ko ba nga xam ne làmmiñ baa ngi bëgg a rocce ko sax. Waaye Fatimatu bintu Rasul sallallahu alayhi wa sallam foofu la ñoo jël fett rek dóor ko Abu Jahlin ci bopp, ne ko da ngay rey sama waajur bi. Abu Jahlin moomu méttitam googu ba mu ko defee ci la taxoon bàyyi taxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di Hamza, moom ci la tuubee. Ndax ba mu ñëwee ñu ne ko tey li diw def sa doomu mag ji de boo ko gisoon, ñu nettali ko ko mu dem fekk ko fa mu toog, ne ko yaa def nangam, mu ne ko waaw, mu ne ko bu fekkee li muy woote moo tax nga di ko def loolu, tey cay yan bokk naa ci diineem ji, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah. Ku mel ni Seydina Omar radiallahu anhu, balaa moo dugg ci lislaam, ci sabab bi ko ci dugal dafa xëy bis fekk na booba wax nañ ne mi ngi tëdd moom ak Abu Jahlin mii, Omar ibn al-Khattab ak Amr ibn al-As. Fi ñu tëdd ñoom ñaar di nelaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na mi ngi doon ñaan naan allahumma ayidil islaama bi ahadi omrayni, Yàlla maa ngi lay ñaan nga dëgëral lislaam bi ci kenn ci ñaari Omar yi. Foofa rek Yàlla roof ngëm Seydina Omar ibn al-Khattab radiallahu anhu, mu jóg di diri ak jaaseem di dem. Am na ku mu dajal, mu ne ko Omar ila ay na foo jëm? Mu ne ko maa ngi jëm ci Muhammad, fu mu mën a nekk tey ba tàqale boppam ak baatam, ndax tàqale na suñu famille yi, tàqale na suñu famille yi, tàqale na doom ak baay, tàqale na jabar ak jëkkër, ndax woote bu bees bi mu fi indi. Mu ne ko balaa ngaa dem ci Muhammad, demal ci say mbokk, sa jigéen Fatima mook borom këram dugg nañ ci diina jii ngay wax tey jii, ña nga seen kër ku ñuy wax Xubaab maa ngi leen di jàngal alquran jii Muhammad di wax. Allahu akbar. Foofee nag ba mu ñëwee moom waaju Seydina Omar ci kër googu, gaa yi bañ déggee yëngatoom dañoo denc liñ doon jàng, jàngalekat bi daw nëbbatu, ñu ne Omar a ngi ñëw, ndax ñëpp ko ragaloon ndax kattanam ak fitam ak soxoram. Waaye bi mu leen laajee lu xew, ñu di ko nëbbu ba yàgg mu daldi dóor jëkkër yi Fatima ji. Fatima daldi révolté ñëw dal ci kawam, Omar biti ko loxo mu daanu, jëbi toj. Dafa jóg na ko Omar dellul gannaaw, man tuub naa, dugg naa ci diina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Omar tiit nag di lox, ndax ay mooy gis na jigéen bi mu ngi nàcc dëgg-dëgg, ma wit mu am ñeewent ci xolam, ne ko léegi damaa bëgg nga wax ma fan la Muhammad ne ma dem ci moom. Foofu nag la Xabaab génnee ne ko ah Omar, dafa mel ne Yàllaa ngi lay bëgg a defal jàmm, ndax démb dégg naa yonent bi doon ñaan naan Yàlla yàlla na nga dëgëral l'islam bi ci kenn ci yaari Omar yi, kon dafa mel ni yow la nar a doon. Waaye yonent bi jamono yii mi ngi Daarul Arxam. Ba mu ñëwee fëgg, ku yurndoo rek ne ah Omar la de, te mi ngi gàddu jaasi. Seydina Aliyun karamallahu wajhahu dafa jóg na ko bàyyi leen Omar mu dugg, su ñëwee jaaseem jooju mu gàddu ci laa koy rey. Yonent bi ne déedéet, bu ko kenn laal, bàyyi leen ko mu dugg, Omar man maay jëflanteeg moom. Bi mu duggee rek sallallahu alayhi wa sallam da koo poñe téye ko, ne ko Omar ndax doo dellu gannaaw, da ngaa bëgg a xaar ba mbugalam Yàlla wàcc ci sa kaw? Mu ne ko ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu annaka rasulullah. Keroog la lislaam tàmbalee am doole, ndax wegel gi nga xam ne Seydina Omar radiyallahu anhu amoon na ko ci biir xeet woon. Su ko defee yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, bi alquran di wàcc ci moom, yéefar yi di ko xeex, ku dugg ci lislaam bi ñu sonal la, ñii ñu di leen duma, ñii ñu rey leen, da nga façon nga méttital bu nekk def nañ ko aji gëm. Moo tax Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu ci jamonoom bi nga xamee ne lu mel noonu dal na ci taalibe yi, daf leen waxoon ne leen yéen damaa bëgg ngeen xam ne saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci lislaam, te am na ci ñoom ñoo xam ne keroog bañ gëmee Yàlla dañ leen a rey, am na ci ñoom ñoo xam ne bañ gëmee Yàlla dañ leen a sonal. Kon coono bu ngeen mën a daj na ngeen ko muñee, ndax saxaaba yi ñooy seeni bàyyi ci lislaam. Am na ci ñoom ñoo xam ne dañ leen a faat bi ñu gëmee Yàlla, am na ci ñoom ñoo xam ne dañ leen a sonal sonal yu méttee métti. Bokk na ca Bilaal moomu. Bilaal moom lañ doon diri ci mbedd yi Màkka yi, mu naan allahu ahad, allahu ahad, dem ba mënatu la wax sax baatu allahu bi, di wax ci ahad gi rek.
Ba ahad gi sax wax gi day yéex lool ngir sonn. Ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee Abubakar na ko: ndax doo dem nga jot ko? Mu ñëw na ko: sa jaam bi jaay ma ko. Mu ne ko: kii kay boo ma joxee nangam rek ma jox la ko. Nee na foofa la ko ko jaay. Keroog la ko wax ne ko goreel nañ la. Ñu goreel ko, mu daal di tàmbali nekk noddukatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu mel ni Yonent bi woote gi yëpp ay coono la ci Makka. Ba jamono mu yabal saaba yi ñu dem Éthiopie. Bi ñu demee foofa it, seen yoon bu njëkk bi, dégg nga, buur Najaasi yi dafa leen a téye woon, ndax gaa yi dañu leen a topp pour wax ko ne jaxase ko ak ñoom. Waaye bi mu leen laajee, ñu wax, ñu nettali ko diine ji ni muy doxee, daf leen ne: ah, yéen de dafa mel ni li suñu yonent bi Iisaa doon woote rek ci ngeen nekk. Waaye demaan na fa yoon woo xam ne dañ koo xir ay gone ak i xaj ak i nangam, ñu dal ci kawam di ko sonal. Kon coono boobu moom ci la taxawalee lislaam ji, ànd ak i saxaabaam, ñu taxawal lislaam ji ci métti métti yooyu, ci xat-xat yooyu. Bi mu xamee ni nag jógee na Makka dem gàddaay dem Madinatu Munawwara, ci waxtaan woo xam ne wax na ko ay ansaar yu ñëwoon aj ci Kaaba gi, ñu dëgal ko ne ko soo ñëwee fa ñun de daañ la dimbale. Keroog ba mu gàddaayee dem Makka ak yoon wala ca xew, moo tax jigéen warta nekk yaafus ci lislaam. Ndax keroog ba muy gàddaay di dem Makka, benn xale bu jigéen rek moo doon topp àll bi di leen fekk fañ ne, di leen jox ñam, di leen jox ndox, muy Asmaa'u bintu Abi Bakrin as-Siddiq radiyallahu anhuma. Moo tax ñu di ko tuddee zaata natiqayni, borom ñaari laxasaay yi, ndax bii këmbu lekk la ci daan def, bii këmbu ndox la ci daan def, topp mbir yu guddi gi, dem fekk leen fañ làqatu, mu di leen ko jox. Ñu nekk ci benn xunt moo xam ne dañoo mujjoon teg ñoom yéefari Màkka yi 100 gëlëm ne képp ku fi indi Muhammad, moo xam mu dund wala mu dee, dañ la ko jox. Ci la Suraqata fëgg aw fasam. Wax nañ ne sax ba muy dem, fekk am na xibaar ci ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaar na fii, te moom 100 gëlëm yi bëgg na caa jot. Moo tax bëggul sax mu kenn yëg na ma ngi dabi Yonent bi. Ba ab jaamam la wax ne ko: sama fas wa nekk wa ma yow fee ca gannaaw, jaaral ci buntu gannaaw bi, yóbbul ma ko, taxaw xaar ma béréb sàngam. Daal di waaj jël fetala, jël ngànnaayam yépp, fekk ko foofu rek, daal di tër kër ba dem. Waaye bi mu demee ba jub Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dafa sant fas wi, suuf si gëq ko, du wat ndi tànk fas yi ba ci oom yi. Mu daal di ñaan ak xettaliku, mu Yonent bi baal ko, mu defaat ko, Yonent bi baal ko ba ca ñetteelu yoon ba nag, mu soog a wàññeeku, xam ne kii may topp si moom duut ku may mën a jot. Kon Yàlla la àndal. Moo tax Yàlla ku mu aar, kenn mënut a agsi ci sa kaw. Yàlla dafa wax ne bu nammee ci yéen ak lor, kenn mënu koo dindi, waaye bu nammee ci yéen ak yiw, kenn mënu leen koo xañ. Te Yàlla waxoon na Yonent sallallahu alayhi wasallam ko: wallahu yaasimuka mina naas. Ba mu àggee Madinatu Munawwara nag, fa lañ ko dalalee, dégg nga, foofu lañ ko dalal. Ci yoon wi am na ay jaar-jaar yu bari fa, ndax ba jàkk ji njëkk tabax ci lislaam ci Qubaa, foofu lañ ko tabaxee ci yoon wi balaa mu àgg Madina. Ba mu àggee Madina it, gaa yi dañoo njëkkante gëléem gi, kenn ku ne bëgg koo dalal. Mu ne leen: bàyyi leen gëléem gi, fu mu goor rek foofu mooy sama kër. Gëléem gi di dox, di fóon, di dox, di fóon ba àgg ci benn suuf, mu daldi fa goor. Waaye ba mu fa gooree, Yonent bi sallallahu dafa laaj fu moom fii, ñu ne ko ay jiima ko moomoon, doomi diw. Mu daal di ne kon njëgg la leen di jox pour soog ko mën a jël. Gis nga ko, kon naka jekk mosta ñàkk, mosta nangu di jëfandikoo yëfi jàmbur ci kaw rek sañ-sañ wala dara. Foofa nag tey moo nekk jàkk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekkoon foofu. Mu dund ak ñoom waa Madinatul Munawwara yooyu ci woote lislaam bi, ba xare yam takk yépp foofu la ko takkee. Xare Badar foofu la ko takkee, te wax nañ ne Badar bi Yonent bi di dem, dem pour xeexi taxu ko woon a dem, waaye am njëgg lañ doon dabi pour mën a jël seen alal yi nga xam ne waa Makka yi dan nañ ko nangu ci ñoom. Bi njëgg mi biñ koy dabi nag, comme Abu Sufyaan mi jiite woon njëgg mi ku ñor la, Bi mu ñëw xelam ñaawee, dafa ñëw teggi Madina Munawwara ca kaw a kaw, ndax dafa ñëw ba yàgg mu gis ay nefere gëléem, mu jël nefere yi toj ko, gis mu def ay doomi tàndarma. Mu ne ñii waa Medina ñoom ñooy yefalee tàndarma seen gëléem yi, kon fii boo moytuwul ñoom ñoo fi nekkoon. Mu daal di teggi. Bi mu teggee, ñoom ñu toog di xaar njëgg mi. Yàlla dogal bañ gisee ay gone laaj ko, laaj leen, ñu ne leen njëgg mi dem na, ñooñu jàll nañ bu yàgg. Seydina Ali ñu daal di dóor kooku, yonent sallallahu ne leen, ñu laajaat ko, mu ne leen demaguñ. Yonent bi ne leen yéen, fekk yonent baa nga doon julli, mu ne leen yéen kii daf leen a wax dëgg, ngeen duma ko, mu fen leen, ngeen bàyyi ko. Lim njëkk a wax mooy dëgg. Moo tax léeg-léeg ndaw gone dañ ko laaj mu wax dëgg, nga xuppaat ko mu arrière, fekk lam njëkkoon a wax mooy dëgg. Mais xëy na xupp gi wala tëkku gi moo tax mu soppi waxam, ndax day jàpp ne bu soppee waxam dana mën a mucc ci li nga ko tëkku. Su ko defee kon li ñu war a jàngat nag ci nga xam ne moom la ñuy tëjee waxtaan wi mooy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy jikko yi nga xam ne moom la ko Yàlla jox. Yàlla ne na ko wa innaka la ala xuluqin azim, jikko yi gën a kawe yow yaa ca toog. Njul laxtaane jikko yu kawe yi daf ko ne yow yaa ca toog. Moo tax moom waxoon ne bu'istu li utammima makarim al axlaaq, dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yu tedd yi. Jikko yooyu wax nañ ci ci biir waxtaan wi ku amoon yërmande la. Wax nañ ci biir waxtaan wi ku bëggoon, ku amoon njëriñ la ci xeet wi. Wax nañ ci biir waxtaan wi ne ku amoon lewet la ci xeet wi. Kon yooyu yëpp di ay jikko yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñu koy jàngal pour bëgg ñun ñu roy ko. Waxoon nañ ni ci biir waxtaan wi it ku bëgg di jëriñ ay nit ak ku mu seqal la, maanaam duwut koo xam ne rek dafay bëgg moom ñu di ko jëriñ rek, mais ku bëggoon di jëriñ moom itam ñëpp xam mu ci jëriñ aw nit. Loolu la woon. Moo tax ma ne bi mu reyee gàtt booba, kii ne maa koy kii, maa koy rendi, kii ne maa koy fees, kii ne maa koy togg, moom mu ne may taxani. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd na bis wala boog toog na ci ron garab, benn yéefar ñëw yoot ko ba fekk ko fi mu tëdd, mu fëgg fëggal ko ak jaaseem, mu xool ko, mu ne ko damaa bëgg a tey nga wax ma ku mën a jaar sama digg ak yow ba duma la rey fii tey. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko xanaa Allah, Yàlla muy sama borom. Nee na waa ji dafa tiit ba jaasi ji wadd, moom mu faraat jaasi ji ne ko nag ana kan moo mën a jaar yow sama diggante ak yow ba duma la rey? Mu ne ko xanaa yow sa yërmande rek. Mu ne ko kon demal, baal naa la. Kon Yàlla defaloon na ko it nag ay xarbaax yu baree baree bare yoo xam ne moom rek la ko defal. Mu nekkoon koo xam ne kii yërmande gi mu amoon ci jaam yi ak ci xeet wi dafa mel ni yërmande googu yow moom yonent ci boppam moom mooy jëmmi yërmande, ndax wa maa arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Su ko defee nag jullit ñi seen warteef mooy ñu jël yonent boobu def ko muy seen royuwaay, def ko muy seen royuwaay, ndax Yàlla moo ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Beneen royuwaay buñ mën a jël bu dul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, royuwaay boobu du doy. Jël royuwaay Muhammad nag mooy nga roy képp koo xam ne mi ngi topp ci sunnaam moom. Borom téere dafa wax ne del laaj borom xam-xam yi, waaye del roy ñi topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñi nga xam ne tey ñoo fi nekk di wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooña lañ war a roy ci seeni jëf, ñooñu lañ war a roy ci seeni melokaan. Te gis nga ne yu bëri ci ay jikko yi ma jàngat léegi fàttali ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo seetee ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul dundee na noonu moom itam ak ay noonam. Bi nga xamee ni sonal nañ ko, gàddaayal ko këram, tumuraankel ko, def ci moom ay pexe yu ñaaw yuñ mën, sosal ko ba seen pexe jeex, ñu delloosi ko, dafa wax na afawtu anil aadaai turra. Kon roy na ko ci biir tukkem moomu. Nekk na ci seen biir, benn waaye ñëw tim koog jaasi, di windil jaasi ji, ne ko soo ma moytuwul danaa la rey, ndax sama maam moo rey diw, sama baay moo rey diw, yow boo moytuwul maa lay rey. Sëñ Tuubaa dafa siggi, joxoñ ko xalimba gi, ne ko yow doo sa maam, man du ma ñu sa maam daan rey. Ba nga ko joxoñee xalimba ga, waa ji dafa arrière di daw, di daw. Bañ ko laajee lu xew, daf ne kii de li ma gis Mu àndal su fekkoon joxe de ndigalu xeex, yaakaar naa ñun ñëpp dala ñu faagaagal. Te loolu sallallahu alayhi wa sallam daloon na ko bi nga xam ne Abu Jahlin gàddu na aw xeer wu rëy, ñëw ne da ko koy teg sànni rek mu dee benn yoon. Bi mu ñëwee ba jub ko, dafa gis lu mel ni gëlëm loo xam ne mi ngi teg benn ŋaam bi ci suuf, benn bi xamul fan la yem ci kaw, mel ni lu koy wan ci mu daw. Ba mu dawee ñëpp na ko: "Ah, yow fooguñu woon na nag ragalee nga nii." Mu ne: "Li ma gis, ku ko ci gisoon ci yéen da nga daw." Waaye daawul tax mukk nag mu sonal koo xam ne kii jekku na la. Te loolu ci la yaroon saaba yi, ci la leen jàngal, loolu la leen jàngal. Kon ku tedd kaa nga noonu, guddeem gaa ngi nii, màggal ko yiw dong la. Sëriñ bi waxoon na ko ci gannaaw: képp koo xam ne dépassé nga ci guddi gi lu toll ni dërëm te nekkoo defoo ko ci yàq, nee na kooka mel na ne ku teewee xarab Unayni. Képp koo xam ne kii màggal na juddug yonent bi, loolu dafay tax Yàlla dalay aaral sa kër te day dolli say xiiwal. Kon màggal juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yokkute rek la ci ab jullit di jëlee. Te it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko njëkkee ci boppam, ndax da daan oor bésu altine te jubluwaayam moo doon ci la juddu. Kon war nañ bu jotee ñun ñëpp ñu wane ci suñ mbégte. Koo xam ne kii it waajal na ci ñam, fa man taaman hayya liman lahu qad qara xawmati bay mokk lu ma ko. Waaye koo xam ne kii, ok, xaq sa koo xam ne kii waajal na lekk pour ñi nga xam ne dañuy jàng ci juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na kooka am na yiw rëy wu ko Yàlla tegal. Kon ndekete kon def sa alal ci guddi ji lu am solo la, waaye fanaane ko màggal lu am solo la. Déglu siira yonent bi it nag par nga xam kan mooy sa yonent yow, lu am solo la. Ndax ne nii kat ndaw ñépp mën nañoo gone yi da nga gone gu tuuti mu xam ci àdduna bi lu baree baree bari, waaye xamul ci sallallahu alayhi wa sallam dara. Te waroon ngaa xam kooku moom nu mu tudd, kooku kuy baayam, kooku kuy yaayam, ñaata doom la am ci àdduna, ñan ñooy ay doomam, kañ lañ ko yónni, lan la fi indi, lu doon mission am ci kaw suuf. Loolu yëpp doomu jullit war na koo xam. Ndax bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day farata ci yow, te mënuloo bëgg koo xam ne xamuloo ko. Kon faw nga jëm koo jàngat pour sa xol gën a mën a aju ci moom. Nga gën a bari nag ku bëgg nag bëgg yonent sallallahu alayhi wa sallam sax ci sa xol, da ngay bari la julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne kenn gënta nay ki dégg sama tur ba pare te waxut sallallahu alayhi wa sallam. Saa soo déggee turu Muhammad rek, la nga ca war a teg mooy sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dafa wax ne man képp koo xam ne julli nga ci man benn yoon, ma def ko ci yow 10 yoon. Ku julli ci man 10 yoon, ma def ko ci yow 100 yoon. Ku julli ci man 100 yoon, sama mbagg ak sa mbagg ñooy tolloo dugg aljana. Kon julli ci yonent bi dafay tax sa cofeel ci yonent bi yokku, te it day taxit da nga gën a gaaw a am sa jokku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nañ jàngalaat suñu doom yi kan mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lan moo doon mission am ci kaw suuf. Far lëndëm ak kéefar moo ko fi indi woon, samp fi leeru ngëm Yàlla. Loolu moo doon mission am, kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam. Yal nañu Yàlla xiir ci topp ko, topp sunnaam. Yal nañu Yàlla dégg loolu li mu doon jàngale. Yal nañu Yàlla.
مولده معسم مبارك محترم، تعصيمه ينعتم على سوي التقدم.